Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, dellusiwaat tey fii ci suñu émission bii di Naafile Bis Bi, ci suñu site bii di Solution TV. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax di leen présenté suñu naafile bis bi. Tey ñu ngi si guddik juróom-ñetteel gi, tolloog juróom-ñaareelu bis bi. Sëriñ Souhaïbou Mbacké day wax ci Xuratul Ayni, wax ni guddik juróom-ñetteel ga, ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk Fatiha ak Suuratul Ixlaas yi 12 yoon, dees na ko bindal aw yiw wu baree baree bare bare. Bokk na ca la nga xamee ne des na ko làmboo ci ay njariñ. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni xaraf bu ci nekk des na ko ca bindal tiyaab ak jaamu Yàlla 1000 at, te dana mel ni itam ku lele xeetu yonente yépp sallallahu taala alayhi wa sallama 70 at yu mat, boole ca màndal leen ba pare woddu leen. Woddu nag mooy koo xam si ne dafa rafle woon, ëmb lu mu sol, nga jox ko ay yére yoo xam si ni dana mën a suturaal jëmmam ak yaramam. Loolu mooy woddu. Du ci am, waaye dana mel ni ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala dana ko nangu. Te it dana mel ni ku dekki, bu dekkee ëllëg yomal xiyaam, dana dekkiwaale ak leer, leer goo xam si ni leer gu mel ni jant bi lay doon, leer gu leer naññi insha Allahu taala. Te buy jéggi siraat day mel ni melax googu nga xam ni moo fi jaar rek ba jàll. Te it Borom bi subhaanahu wa taala dina ko rambuloo 70 ñoo xam ni sawara ñeeloon na leen, 70 ñoo xam si ni dañoo waroon a dem sawara. Borom bi subhaanahu wa taala dana ko rambuloo ci naafile gi nga xam ne taxawoon na ko ngir ñooñ ñu mën a tàbbi àjjana. Kon naafile gaa ngi noonu ak njariñam yu bari ñooñu ñu leen ko doon baaxee. Ngeen si doon ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mouhamed Mbengue fii ci Solution TV, Touba Guédé, immeuble Soxna Wali Kébé. Xanaa di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
وإلي.